Noonu la demee. Mi ngi mel ne aw jiwu, fepp pepp wi boo ko jiyee, gis nga garab gu rëy da ci juddoo, ay meññet yu bari juddoo ci. Ndigal nag noonu la mel ci xolub murit bi. Te itam day lëkkale ay xol, mooy jël sa ruux aj ko ci ruuxu ki nga xam ne moo la jox ndigal. Bañ nañ ko ba ñun suñu azkar yi day am istixdaaru cheikh ci booy tàmbali. Loolu nag mooy rabtu qalbika bi qalbi cheikhik, te cheikh xalbu cheikh moom muttasilun billahi subhanahu wa taala. Moo tax am nay mbir yu bare bari, moo tax dañu ne yoon yi boo ci dox faw nga ànd ak ñenn, lu ko mooy yow doxandéem ngay doon ci yoon wi, doxandéem ngay doon ci yoon wi laqiit. Loolu nag kon bu àndee mooy kon diine jëpp wala wàlli dund gépp ndigal da ci tàbbi. Kon loolu lañ ciy déggee, ndax ginnaaw diine ñetti xaaj la: imaan, islaam, ihsaan. Wax naa ne yooyu yëpp lu ci ne bu ñu seetloo ndigal digleeg tere da cay tàbbi. Kon digleeg tere ci lépp lay tàbbi. Moo tax nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon jullit ñi ne leen na ngeen sax ci as-sam'u wa taa. Sayyiduna Ubaadatu bnu Saamit mas naa wax ne, muy xadis bi Buxaari nettali ak Muslim, ne yonente bi danoo masa woo jullit ñëpp, bi ñëwee mu ne leen kaay leen jaayante. Xam nga jaayante dañ ko daa yeesal, kon xam ne Xudaybiya da kaay leen yeesalaat jaayante gi. Nen bi mu ñëwee baayaana ala samai wa taati fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatin alayna wa an laa nunaazia al amra ahlahu. Qaala illa an taraw kufran bawaahan indakum min allahi fihi burhan. Yonente bi ne kaay leen jaayanteeg man, li ngeen di jaayante nag mooy dégg ak topp, lu ñu leen digal ngeen def, lu ñu leen tere ngeen bàyyi, ala sami wa taa. Te loolu jamono jëpp lay doon, fii manshatina wa makrahina. Boo sawaree defal, boo sawaruti da ngay def. Ndax nit ki léeg-léeg ay jamono yu baree bare, léeg-léeg nga am jamono yoo xam ne da ngay sawar, ay jamono yoo xam ne da ngay tàyyal, nga xam ndigal bu ñëwee nga ne kilifa gu baax goo xam ne ma dégg ñu net li gaa yi koy tooñ, nga ne bu ko kilifaam wooyee léeg-léeg daan bëreet positif ne ah diw sëñ diw woote na, ànd ceeg positif, waaye léeg-léeg ñu woo ko mu ne ko maa ngi ñëw. Xam nga léeg-léeg nga sawar, léeg-léeg doo sawar. Maanaam ci lislaam nag yonente bi li mu doon jaayanteeg saxaaba yi mooy fii manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina. Bu jamono yombee ak bu jamono jafe yépp itam da ngay def ndigal di bàyyi tere, mi nga tëbul xëccoo itam. Waaw, yonente bi àgg na ci xadis bi imaam Ahmad nettali ne ñett rek buñ àndee na kenn ki nekk kilifa ci ñoom, nañ def kenn ki muy seen kilifa. Kon nit ki mënta ñàkk kilifa moom, koo xam ni laa yaxillu li thalathati nafarin yakununa bi ardi falaat illa amaru alayhim ahadahum. Amaroo mooy koo xam ne da leen di jox ndigal. Ñetti nit bu ñu àndee ci àll, nee na kenn ki nekk seen kilifa di digle, jiite yoon wi. Ñetti jullit waruñoo ànd te kenn nekkul seen kilifa. Amul ñàkk kilifa moom loolu bokkul ci lislaam, maanaam loolu bidaa la ci yoon wi fi ne, ci lislaam boog laa bëgg a wax. Maanaam jullit boo xam ni amul kenn kilifa ku ko yilif, kooku bidaa la bu rëy nag ci lislaam fi ne. Léegi nag ñu ñëw ci lan mooy àtteeb ndigal. Ndigal mën nañ ne rawatina digle lu baax ak tere lu bon, loolu moo dafa war, daa war te mënta ñàkk ci diine ji. Suñu borom moo ko digle wax ne wal takum minkum ummatu yad'una ila alxayri wa yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflixuuna. Maanaam faw war na am ci biir jullit ñuy digle lu baax ak ñuy tere lu bon. Loolu ñooñee nag ña ciy yëngu nag ñooñee ñoo jiitu ci ak texe moom. Ulaika humul muflixuuna. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billahi. Maanaam li tax lislaam ji ak diine ji wuuteeg yeneen diine yi mooy da ci am ci biir ñoo xam dañuy digle lu baax di tere lu bon. Loolu moo leen def xayru ummatin uxrijat linnaas. Buñ demee ba kenn digleetul lu baax, kenn tereetul lu bon, duutuñu doonati xayru ummatin uxrijat linnaas. Suñ borom wax nañu ci alxuraan ne yahuud yi li tax mu rëbb leen mooy dañ du diglante lu baax ak di terente lu bon. Dañuy gis nit kuy def lu bon, ab safaan, nga maandu ca, doo ko labiré, doo wax ak moom. Ña war a digle duñ digle, ña war a tere duñ tere. Lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani daawuda wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kaanu yaxtaduuna kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kaanu yafaluun.
Kon jëmmi digle lu baax ak tere lu bon farata la ci biir diine ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne lislaam juróom ñetti xaaj la, ni al islaamu sahmun wa salaatu sahmun wa zakaatu sahmun wal xajju sahmun wa sawmu ramadaana sahmun wal amru bil maarufi sahmun wa nahyu anil munkari sahmun. Wax ne digle lu baax ab xaaj la ci biir lislaam, tere lu bon it noonu. Loolu it mën nañ cee indi lu bare bari ci ay tegtal. Yonente bi àgg na ci wax ne walladi nafsi bi yadihi la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna anil munkari aw la yushikanna allahu an yab'atha alaykum iqaaban min indihi thumma la tad'uwannahu wala yastajibu lakum. Dafa giñ ci Yàlla, Rasulullah xam nga moom jërul sax muy giñ, lu mu wax rek nu xam ne noonu la ko Yàlla waxee, waaye lii da ko jaral mu giñ ko ci Yàlla ne da ngeen di sax di digle lu baax ak di tere lu bon, wala boog bu ngeen ko deful Yàlla dina wàcc ci yéen ay am mbugal, mbugal moo xam ne dana àgg ci ñi gën ci yéen bu ñaanee Yàlla du leen du nangu seen ñaan. Te loolu agsi nañ ci fi ne li di mbon ci kaw suuf ak rawatina biir jullit ñi kenn xam nu mu toll, waaye ñi war a digle buñ diglewut, ñi war a tere terewuñ, mbugal moom yi gis nga agsi na. Mooy xeeti bëri yi nga xam ne tey waxtu ne maanaam lu ne def nañ ko ngir bëgg mu jóge fi, waaye mu nekk fi rek. Mi nga yonente bi loolu da ko giñ. Waaw, wax am na beneen xadis, beneen riwaaya, loolu mooy riwaayatu at-Tirmisi, waaye am na beneen riwaaya boo wax ne wallahi la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna anil munkar aw la tuqtalunna fa la yadharanna shiraarukum ala xiyaarikum fa la yaqtulunnakum xatta la yabqa ahadun ya'muru bil ma'ruf. Bu ngeen du digle lu baax di tere lu bon, Yàlla dina def ñi gën a dëng, gën a nekk ci safaan, gën a nekk ci caay-caay, ne maa ngi jéglu baat bi, ñooñee la Yàlla jiital ci seen kaw, ñu leen di togg ay coona ak i jëf, di faat ak faagagal ñu baax ñi te du ngeen ci man dara. Loolu kon di digle day wane ne kon jëmmi digle lu baax tere lu bon loolu moom daa mënta ñàkk ci biir jullit ñi moom. Nu ñëw ci lettre boo xam ne sëriñ bee ko bind, bind ko murit yépp. Mënoon nañu wax loolu, mënoon na lettre bi mënoon na nekk waxtaan wi, daa tënk lépp, mën naa ne dara génnu ci. Mi ngi ci majmuwa bi bu mag bi, diwaanu Silkul Jawaahir ma nga ca. Dama wóoratu nag ba xam mi ngi ci bu ndaw bi am déet, waaye mi ngi ci diwaanu Silkul Jawaahir. Bu xaw a gudd la, waaye sëñ bi da cee def ay jàngale, juróom benn jàngale ak juróomi yeete wala juróom benn yeete. Njàngale mu njëkk mi dafa wax ne ñi ma ko jëme mooy ñi am xel tey jëfe loo xam ni te la ñuy jëf ñu koy teg ci dalil ak burhaan, mooy ñu koy teg ci tegtal boo xam ne dafa sukkandiku ci xel wala mu sukkandiku ci tuxal, mooy naqal. Ñi nga xam ne li ñuy jëf faaw dañ koy teg ci dalil, te dalil ba nekk dalil aqli wala naqli, ñooñu laa jëmee lii may njëkk a jàngale. Mooy nañ xam ne nit ñi ñetti nit rek lañ: al basiiru wal ama wal mutaxayir. Mooy njàccaar, mooy koo xam ne day gis yoon wi, xam fi muy jaar, xàmmee lu baax ak lu bon. Ak koo xam ne moom daa gisul, moom ay bëtam a muuru, li ñuy wax gumba, nga xam ne moom xamul fi muy jaar, xàmmeewut lu bon, xàmmeewut lu baax. Ak koo xam ne nag daa gëlëm, nga xam ne moom ay bëtam muuruwut, waaye nag daa xamut, xàmmewut, xamul fu mu war a jaar ak fu mu war a jaar ak lu baax ak lu bon. Dafa wax ne ki nga xam ne mooy gis, mooy njàccaar li, ki nga xam ne day gis moom, nga xam ne xàmmee na lu baax, xàmmee lu bon, kooku moom la mu war a njëkk a def mooy wommatu ca lu baax loolee ak ca yoon woowee, dox dox wëy di jëfee lu baax li te moytu lu bon li, di ca wommate itam. Kooku mooy kilifa gi fi ne. Ki nga xam ne nag moom bëtama muuru, nga xam ne moom la ñuy wax gumba, kooku nee na moom daa war a seet koo xam ne ay maanaam ma ngay gis, mooy njàccaar, mu jébbal ko boppam, topp ci ginnaawam, mu di ko wommat. Ginnaaw xamoo fooy jaar, xamewoo lu baax, xamewoo lu bon, kooku da nga war a topp ci ko xam loolu lépp, mu di la xëcc. Ñetteel ba mooy ki nga xam ne dafa gëlëm, nga xam ne moom ay bëtam sax muuruwut waaye daa xamut, nee na kooku itam daa war di laaj, Bu laajee rek dana gindiku. Foofu it mu indi fa juróomi nit. Dama ko wax rek ci wolof ndax mu gën a gaaw. Wax ne nit ñi nga xam ne ñi Yàlla indi fii ci àdduna juróomi xeeti nit lañ. Am na ñoo xam ne bi ñu fi ñëw dañoo mel ne kuy dem ca jaba, mooy ca marché ba, te ba muy dem yóbbaale na njëg goo xam dana ca mën a jënde lam bëgg a jënd. Ak koo xam ne nee na ba muy dem ci marché ba yóbbaale na njëg, waaye la muy njëg gam yóbbaale mënta jënd lam bëgg a jënd. Ceeb lañ fay jaay, xaalis a koy jënd, nga yóbbaale ay sagar. Xam nga loolu yow yóbbaale nga dara, waaye li nga yóbbaale mënta jënd lañ fay jaay. Nee na ñetteel mooy koo xam ni ma ngay dem ca jaba, ca marché ba, waaye yóbbaale wu fa dara lu may bëgg bu demee lu mu jekku rek fab ko te kenn du ko yëg. Nee na ñeenteel bi mooy koo xam ni ma ngay dem ca marché ba yorut njëg, waaye daa bëgg bu demee daan dooleem ngir bu amee dara man caa jënd lam soxla yóbbu këram. Juróomeel bi mooy koo xam ne moom dafa bëgg a yalwaan, bu demee moom bu gisee bàyyi defal Yàlla mu sarax ko. Nee na ku njëkk ki ak ñeenteel ki kooku moom lañ bëgg danañ ko am. Ku njëkk ki yor na njëgam te la ñuy jaay njëgam la yor, kooku bu demee day jënd rek moom, xam kooku moom doo am benn jafe-jafe. Ñeenteel bi mooy ki nga xam ne tey daa bëgg a daan dooleem, kooku it ba tey doo am benn jafe-jafe. Ñaareel bi nag mooy ki nga xam ne tey yor na njëg, waaye li muy njëg li njëg gi mu yor mënta jënd lañ fay jaay. Kooku nee na mook ñetteel bi nga xam ne tey moom it moom lu mu jekku ca marché ba yóbbu ko, looloo ko tax a jóg. Nee na ñooñu noonu, ñooñu moom xaasiraani, ñoo ñëpp ci perte lañ jëm, ci pertange lañ jëm. Juróomeel bi nag mooy ki nga xam ne yalwaa na ko tax a jóg. Nee na kooku moom mën naa am, mën naa ñàkk, bu dajee ku baax am dara, bu dajee ku baaxut dégg nga du am dara. Mu teg ca nag ne ñett ñi nga xam ne ñoom laa la njëkk a wax mooy kii gis ak ki dul gis ak ki gëlëm. Nee na kii gis mooy ki nga xam ne ràññeele na li baax ak li bon. Nee na kooku moom li ko war mooy di jëfe lu baax te moytu lépp lu bon. Loolu bu ko defee dana jariñu, te ku ànd ak moom it dana jariñu. Ki nga xam ne du gisit, nga xam ne moom bët yaa muuru, kooku it nee na li war ci moom mooy mu nangu ñu wommat ko, te mu ànd ak ku koy wommat, koo xam ne dana xam xàmmee na li baax ak li bon. Nee na ki nga xam ne itam ñetteel bi nga xam ne dafa gërëm, kooku moom laaj rek moo ko war. Teg ca nag ne loolu mooy njàngale mu njëkk mi. Njàngaleem ñaareel mi mooy da ko jëmee ci ñi nga xam ne ñoo topp kilifa yi. Nee na képp koo xam ne tànn kilifa ba topp ci ginnaawam, la war mooy nga topp ko te doo ko bul ko mooy mukk. Danga war a topp ay ndigalam, bàyyi ay teram. Waaye kilifa gi itam dafa war di digle ak a tere, di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu bu ko defee dana jariñu ñi ne ci ginnaawam, danañ jariñu. Su ko deful nag, wala bu ko defee te ñoom toppuñu ko ca, waa moom dana jariñu, waaye ñi topp ci moom duñ jariñu. Ñetteelu njàngale mi nee na mooy digle lu baax ak tere lu bon, ci la wépp yiw di juddoo. Nekk nga xam ne bañ a digle lu baax ak bañ a tere lu bon, nee na loolu ci la bépp safaan di juddoo. Waaye ñi jiite itam ñuy kilifa yi war nañoo am yërmaande ca ña nga xam ne ñoom lañ jiite. Mu teg ci meneenum njàngale itam, ñeneen njàngaleem juróomeel bi nee na mooy ñëpp laa ko jëmee moom ñi ma waxoon ñëpp laa ko jëmee, mooy kii gis ak ki dul gis ak ñëpp. Te mooy ki nga xam ne dafay digle lu baax ak di tere lu bon, njëkk muy digle ak muy tere war naa xàmmee li baax ak li bon. Nee na loolu mënta ñàkk. Waaw. Nee na bu fekkee ne yow da ngay digle te xàmmeewoo li baax, wala ngay tere te xàmmeewoo li bon, ndax mbir yi mën naa lënt, surtout jamono jii nii, mën nga gis mbir jàpp ne lu baax la fekk lu bon la, mën nga gis mbir jàpp ne lu bon la te fekk lu baax la, yépp da ci am. Nee na yooyu nag boo ko xàmmeewut, nee na sa mbir jafe-jafe bu rëy mi ngi ci. Fiihima ma fiihima, noonu la ko waxee. Juróom benneelu njàngale mi mooy ki nga xam ne daa xam lu baax di ko digle, Xàmmee lu bon di ko tere itam war na balaa nit ñee tàbbi ci ab safaan mu digal leen tere leen, maanaam wërta xaar ba mbir yi am ba noppi muy doog a digle. Ne loolu bu ko defee dana baax ci ñi nga xam ne ñoom lay digal ak ñim jiite, waaye wërta xaar ba mbir yi am ba noppi muy doog a digle ko tere. Njëkk muy am, njëkk muy xew ci la ko war a digle. Loolu yi foofu la ko yemale njàngale yooyu. Ñëw nag ci yeete yi. Yeete yi mooy képp ko am xel, moo xam góor la wala jigéen, maa ngi koy yee ci mu xam ne kat kilifa kenn wërta xëccoog moom. Kilifa gi warul wax, wërta wax ne nañ jëm fii, yow ngay jëm fële, wala nga naan, wala ngay wax beneen safaan. Loolu mënees na koo dégg ci suñ biir murit gi. Gis nga léeg-léeg kilifa gi ci moom day digle, waaye yow bu fekkee ne ndigal li jubuwu la, nga ne kat lii moom gaañi ci wetu sëñ bi rek moo ñoo ko ñoo fexe ba dugal ci sëñ bi. Maanaam loolu nag sëñ bi wax ne loolu yow wëru la, bul seet ku ko ci dugal yow. Yow ginnaaw sëñ bee digle te ci làmmiñam nga ko déggee, jëfee la ndigal li te bul xëccoog moom. Mu ne yeeteeg ñaareel gi itam mooy ki nga xam ne moo jiite di kilifa gi, bu dee laabire itam te tey digle lu baax di tere lu bon, nee na waa ñëppay noppalu, ñëppay noppalu, ñëppay am jàmm. Moo tax nee na ñim jiite dañoo war a rafet njort ci moom, kenn waru ko wor, kenn warut a juyoog moom, te dañoo war a topp li muy digle di bàyyi li muy tere. Bu ñu ko defee nee na mucc rek moo am, jàmm rek am. Foofu yi teg na ci yeneen, mooy aw yiw mi ngi ci ki ko xam di ca jéem a di ko jëmale ci ñeneen itam. Ndax nee na aw yiw nga jëmale ko ci keneen, kooku aw yiw rek moo ci juddoo. Moo tax dee leen def lu baax te moytu lépp lu dul safaan. Bu ngeen ko defee jàmm rek ngeen am. Bu leen xëccoog itam kilifa yi, ndax xëccoo ab nooflaay nekku ci te jàmm nekku ci itam. Lépp loo xam day indi rëccu itam bu leen ko def. Nee na ki am xel day tënk boppam ci bàyyi lépp loo xam ne ab safaan la ak jëfe lépp loo xam ne lu baax la te am njariñ. Loolu leetar bu gudd la boo xam ne yeneen a ngi ci yoo xam ne dañ ko tënk, waaye mën nañ ne doyoon na waxtaan wi. Ñu ñëw nag ci ki nga xam ne mooy digle. Kii digle am na mbir yoo xam ni melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom. Yenn melo yi ci jëmmam la aju, yenn melo yi ci diggam ak jëflanteem ak nit ñi la aju. Ci lu gàtt rek, kii digle la jiitu ci moom mooy faaw mu xam. Xam nga jaahil moom sëñ bi wërta maanaam mu nekkee ci kanam it wërta digle, wërta tere. Ndax bu diglee mën naa digle ab safaan wala mu tere lu baax. Moo tax li jiitu ci ki jiitu moom mooy xam. Inna Allaha astafahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Suñ borom ñim tànn lam leen di njëkk defal mooy xam. Sayyidina Yuusufa ba muy wax ne ij'alni ala xazaayini lardi, dafa wax ne inni xafidun alim, jiital leen ma ndax damaa xam. Dinaa wax lu bari ne suñu borom mësta am wëli yu wu réer, wëli yu ab jaahil mësu ko am. Maanaam jaahil bu ko suñu borom tànnee nar ko def wëli yu, la muy njëkk a def mooy xamal ko. Allamnaahu min ladunnaa ilman, mi ngoog, aataynaahu abdan min ibadina, aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Maanaam ñi Yàlla yëkkati def leen ñu jiital faw xam moom mooy li mënta ñàkk. Suñ mag bi itam loolu la waxoon ne wa man xawaa ilman wa laysa ya'mal, maanaam xam it suñ mag bi daa wax ne day ànd ak jëfe. Wajtahidu fi amalin bil ilmi mujtanibina mujibaati zulmi laa tataallam duna taatin wala taamal bila ilmin. Mooy na nga xam tey jëfe, bu ko defee nag doo ko doon nag koo xam dañ lay topp ngay diglee ko tere. Wa jaa mimma yanfau saxsa bila nihayatin taalimu ilmin. Waaw, ñaareelu melo wi nga xam ne mënta ñàkk ci ki kilifa gi nga xam ne mooy digle mooy mu sellal, mooy li muy def Yàlla rek rek tax, waaye wërta def ngir bakkanam wala ay bànneexam wala yeneen i intérêt. Wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu dina. Suñ mag bi loolu la digaloon ñenn ci ñim jiital, ku mel sëñ Adama Gueye ba mu koy jiital def ko mu dib Seex, wala boog ba mu defee ci moom lam def ci moom ci bopp rek, Dénkaane ba mu ko defal da ko wax ne ko wadum ala al ixlaasi wal mujahada bi nafsi dëhëran fa tanaalul faida. Da nga sax ci ixlaas, mooy looy def na Yàlla rek a tax. Bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk ci kii digle itam mooy mu amee jikko yu rafet. Li Sëñ bi waxoon ne wa kun maa annaasi jamia bil xuluqil xasani, maanaam ñëpp dafa war a jëflante ak ñoom jëflante bu rafet. Waaw, nooyal ay waxam, wa layyinil qawla li kulli nnaasi fa innahu min chiyamil akyaasi. Waaw, ba tey bu mu xeeb kenn itam, loolu Sëñ Tuubaa waxoon na ne digal na ko murit yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, mooy wala tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa min hutub. Maanaam bul woyefal, bul gëdd, bul xas, bul wax lu ñaaw, bul tiital, bul xupp benn jullit. Ndax loolu boo koy def sax am na melo yoo xam ne boo ko amee kenn du la mën a jege. Wala kunta faddan galidal qalbi lan faddu min xawlik, moom lañ waxoon. Waaye nag sëñ bi dajaa teg ne maa lam yakun li ajli xaqin shar'i, ba mu des nag loo xam ne xaqi sariya moo ko waral. Xam nga yonte bi sax suñu borom wax na ko ne ko wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan. Am na ñoo xam ne suñu borom ci moo ne ko wax la ñoom wax ju dëgër. Waaw, ndax am na ñoo xam ne wax jooju léeg-léeg nga wax ñoom wax ju diis moom, bu dul loolu rek mbir mi du sotti. Waaw, ndax dañuy yàq dund gi. Moo tax ni ngay jëflante dafa war a ànd ak nooy ak woyofal, waaye léeg-léeg nag diisal ñëw boo xam ne mooy tax mbir moom jubbanti mën a am. Waaye kii jiite itam, kii kilifa gi itam nga xam ne mooy diglee ko tere, war naa am ak ragal Yàlla. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin, maanaam bu ragalul Yàlla kooku mënta nekk kilifa. Id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwa bil ishtibaahi. Maanaam Sëñ Tuubaa daa wax ne ki gën a baax mooy ki gën a ragal Yàlla rek. Kilifa gi dëgg-dëgg mooy ki gën a ragal. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Waaye war naa amuk dogu itam ci la muy digle, warta def lu ko gën a woyof. Fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen ko xamee, moom yi gën a diis la daa tegoo moom. Fi ne qiyaamul layli waajib la woon ci moom, waaye du waajib ci jullit ñi suñ classe gi. Ndax loola ki jiite loolu la war a def, dafa war a waan li gën a diis azima la war a doxe, war a topp ruxas yi. Maanaam yéen de leen def nangam te yow la ngay def moo gën a woyof li ngay digle. Xam nga loolu kilifa warta doxe noonu. Mooy li suñu wax ne wa minhu yu'rafu tatabbu ruxas wa kullu ta'wilin fara'i dal qasas. Kilifa gi moom li gën a diis gën a tar ci bakkan loolu yi la war di jëfe moom, di digle nag la gën a woyof. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekkoon. Soxna Aysa nee na saa yuñ ko tànnaloo day tànn la gën a woyof alayhi salaatu wassalaam. Waaye ki jiite itam war naa làmboo ay teggin. Suñ bi wax na ne teggin yépp mi ngi ci juróom mbir yoo xam ne xëy na du fi xaj. Xifdun li xurmatin, uluwu himmati, wa xusnu xidmatin, wa shukru nicmati. Xaamisuha nufuudu lil azima, fa man yuraiha yanal ganima. War naa woyof, war naa dëddu àdduna itam, damay tënk rek. War naa itam amuk njàmbaar, des na. Waaw, war naa amuk njàmbaar, war naa woyofal àdduna. Maanaam ki jiite bu bëggee àdduna rek loolu moom jafe-jafe bu rëy am moom, ndax mboolem ñi mu jiite lépp da leen di tasxiir jëme leen ci ay bànneexi bakkanam. Moo tax ki jiite moom Sëñ Tuubaa da ko digal fan fudd yadal qalbi li zuhdin fiiha, maanaam sab xol, loxob xol bi ngay raxas ci àdduna, ngay seppi ci àdduna. Maanaam waxuñu nga dem toog fee mel ne maanaam ku bokkul ci nit ñi, déedéet, da nga fi ne ba noppi nag xol bi ci ngay génne àdduna. Àdduna mën a nekk sa loxo waaye bu mu nekk sa xol. Fan fud yadal qalbi li zuhdin fiiha minhu li tazku wallati tubdiha. Mi ngoog, war naa amul njàmbaar, war naa amee jikkoy isaar. Isaar mënta ñàkk ci kilifa, rawatina koo xam day diglee ko tere. Mooy wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Mooy mbir ñëw, xéewal ñëw, nga mën koo muñ, jox ko ña nga jiite ak ña nga xam ne ñoo la féete ñu jëfandikoo ko ñoom. Sunu kilifa gu baax fee ci dëkk benn jóge muy Daarul Muxti, sëñ Modou Awa Balla dara wax ne man lu ma am ngeen ñëw ma bokk kook yéen, yéen lu ngeen am nag mu bàyyee leen ko. Maanaam kilifa noonu la war a doxe, waaye wut a def njariñ lu ñëw rek mu jëfandikoo ko moom kese. Loolu moom bu yàggee ñam maanaam ñam jiite kilifteef gi mën naa dang daay. War naa nekk itam ku Ku tàlli ab xarkanam itam, mën a jëflanteeg ñëpp, ubbiku ci ñëpp, mi ngoog. Ba pare itam nekk ab royuwaay boo xam ni li muy wax moom lay jëfe. Ay kilifa wërta di wax lii di jëfe safaan ba, ndax loolu day tax ñam jiite ak ñami digal duñ ko nangul dëgg-dëgg. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluuna. Waaw, dafa war a ngoy itam ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te waru koo sori mukk. Waaw, ñi mu jiite itam mu leen di wammat ci kaw xam ak jëfe ak at tarbiya ruuxi, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. War naa maandu itam ci ay waxam ak ci jëfam ak ci léppam. Kii digle bokk na ci li mënta ñàkk ci mooy mu maandu, nga xam ne wax ji bu dalee ci kawam it mu nangu ko ak mbir mu ne. Wa ida qultum faadilu walaw kaana da qurbe. Bañ a tooñ itam, tooñ itam bokkul ci jikkoy kilifa ak kii digle. Waaye itam mbir mu ne itam bu ñëwee war na koo mën a jàngat li ñuy wax at taqyimul mawdu'i, jàngat ko xam lam laaj. Fi ne mbir mën naa doon lu am solo lu baax, waaye anam gi ñu koy jëf, gi ñu koy diglee ak anam gi ñu koy jëfee mën na koo yàq, mën na ca yàqaat lu bare bare bari, mën na indi weneen ay wu gën a rëy ni ko sëñ bi waxee. Moo tax kilifa war naa mën a xam ni ñuy jàngate mbir yi, mbir mu ni itam mu mën koo jàngat li ñuy wax taqyim mawdu'i yi boo xam ne dana lam laaj rek ca jamono joojee mu mën koo jëfe noonu. Ni ma ko waxee itam, bi xidmatil xadiisi wal kitaabi yathbutu laa bi dahabin mawrusi. Mu xam ne itam ab sàmm la, li yonte bi wax ne kullukum raain wa masulun an raiyatihi fal imaamu raain wa huwa masulun an raiyatihi. Moo xam ne njaboot gi mu jiite ak lim leen di digal ak lim leen di tere lépp des na ko ko laaj ëllëg. Loolu kilifa war na koo bàyyi xel. Waaye itam am na sart yoo xam ne sëñ bi waxoon na ko ci Jawharu Nafis, te mooy wa an yakuna amiran bir rushdi wa naahiyan li nusxatin an diddi. Bay yooyu mënoon nañ cee taxaw mu doon waxtaan wi, mooy li muy digle na nekk ak njub, waaye safaanub njubit na koy aaye waxtu ne di ko seexlu. Sart yi mooy an yakuna aaliman bil munkari, la muy tere na ko xam bu baax, xam ne itam lor la, xam ne itam lu Yàlla bañ la, mu dog ko aaye ñam yilif. Waaye aaye ba itam laysa mufdiyan li sharrin akbari, bu mu nekk loo xam ne boo ko aayee day jur ay wu gën a rëy. Waaye wa an yakuna qaadiran dul amri, na nekk koo xam ne itam daa mën a dindi loolee muy aaye. Ne kilifa goo xam ne am na baat, am sañ-sañ ca ñam yilif, waaye fekkee yow doo kilifa, maanaam kenn topp la, nga bëgg na xëy xëy sàngam ne mbir sàngam mi dinaa ko fi jële, loolu sa bakkan sax mën na caa des. Yow baa wax rek ngay man digle lu baax ak ter lu bon, waaye waroo jëfandikoo kattan. Am na yeneen sart yoo xam ne sëñ bi nee na doole nañ ko ci, mooy kii digle na nekk koo xam ne dafa am ndigal ci digle. Loolu fi ne lu am solo la. Fi ne kilifa gi nga xam ne moo fi ne, na fekk ne dañ ko fee samp, dañ ko fee teg, ka ko fa teg mooy kilifaam. Fi ne mutasawifa yi wax jii ñuy def rek, waxtaan yi ñu def rek ak jàngale diine, loolu de kenn ci ñoom dawu ko def lu may ne sa kilifa da laa digal ne maanaam waxtaan nga nit ñi. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gis na net li ci net li nga xam ne ku ci ne kilifaam wala sax rasul la ci moom moo koy digal mu wax ak nit ñi, lu ko mooy du tàmbalee jàngale diine ak conférence yi ñu def ni. Loolu nag moo indi barke bi ne ci ñoom ak jeexiti seeni wax. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani xam nga wax na ne yonente bi moo ko feeñ ci jàkka ji ne ko yaa bunayya, maanaam waxal ak nit ñi. Nee na ma ne ko dama ruus ak nangam nangam, mu tifli ci sama mu ne ma ŋaal ma ŋaal, mu tifli ci làmmiñam. Waaye gis Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ko amoon jeexit la. Benn bis daa génnul, mbooloo mi ñëw, waxoon nañ ne ay téeméer ay junni junni nit ñoo daa daje ci jataayam ak ay umaraaw yooyu. Benn bis daa génnul, doom ji génn toog waxtaan waxi aaya qaala rasulullah nangam wax, jàkka ji ne teg kenn yëngul. Cheikh Abdul Xaadir bi mu génnee daan ne es hada es waxi daara ja la, Id hada al kalaam, maa lu xew, hada xadas. Nee na jàkk jëpp yëngu, ñëpp jooy, kii ñii daanu fii, kii doom ji laaj ko ne ko waaw, mu ne ko nag wax ji daa wuute, mooy kii xol mooy wax. Maanaam Cheikh Abdou Khadir baatam yooyu nga xam ne mooy lu xew la leen laaj rek, lu xew, ndax moom doom ji toog na wax ay waxtu yoo xam ni kenn yënguwut, mel ne dara daa xewut, nga xam ne waxtaan wi sax daanaka nit ñi dañ cee tàyyi. Waaye bi baay bi génne ne waaw, id xasal xum maada xadasa wala nanga yu deme noonu, wax baat yu gàtt, jàkk jëpp yëngu, kenn ku ne jooy, mooy moom xolomay wax. Ñaareel bi itam da ci amoon ndigal. Waaw, loolu moo leen wutale. Loolu lépp bu dajee nag, sart yooyu yëpp bu dajee nag, Sëñ Tuubaa nee na qudu lil ilaahi bin nasihati siwaak wa li rida rabbil baraaya qud hawaak. Na ngay digle lu baax te di ko tere, te di tere lu bon bokk. Te ñi nga xam ne ñoom nga yilif, ñu néew ñu bari, na nga leen wammat jëme leen ci ngërëmul Yàlla, ndax murit jenn yitte la am muy jëfe, muy dàkk ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida Rahman. Sëñ bi teg ci itam ne digle googu yi ngay digle lu baax di tere lu bon, njariñ lu bari da cee ne. Summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kufaari. Maanaam jihaad ak noonu Yàlla yi la muy rëy rëy rëy, digle lu baax ak tere lu bon ak laabire jullit ñi moo ko ëpp solo. Ku ne xam na ne yu jullit ñi bañ nekkee Màkka, njëkk ñu def Madina, njëkk ñu dem Madina, maanaam aay jihaad yi fa wàcc yépp jihaadu maanaam digle lu baax ak tere lu bon moo ci jiitu. Wa jahidhum bihi jihaadan kabiran walladina jahadu fiina. Mën nañ ko déggee jihaadu nafsi, waaye mën nañ dégg jihaad itam bil quran, mooy bi jottali al quranul karim ak ndigal Yàlla yi ak moytu tere yi. Moo tax summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kuffaari. Loolu sëñ bi wax na ci lu bare bari. Kon kii ji ki nga xam ne mooy kilifa gi, bu demee itam bay digle, am na lu mu ca war a jëfandikoo ci digganteem ak ñi muy digal, mooy ak ndànkal ak woyefal. Mooy la muy digle moom la muy jëfe mën na diis ci bakkanam, waaye li muy digle moom na nekk la gën a woyof ci nit ñi. Yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru. Xadiisul Buxaari, yonente bi moo wax ne dee leen yombalal nit ñi, waaw, bu leen leen ko taralal. Am na ku mas a ñëw ci Harun ar-Rashid ne ko dinaa la waar tey waar wu tàng. Harun ne ko sa waar woowu sëñ bi boobu nga dem ak moom, man duma la déglu, waar wu tàng. Ne ko yow Yàlla yabal na ku la gën fuuf ci koo xam ne moom lu ma bon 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 xam naa ne maa ko tane, mu Seydina Muusa yabal na ko ca Firawna, te da ko wax ne wa qulaa lahu qawlan layyinan. Waxal ak da wax Seydina Muusa ne ko ak Harun ne le ko bu ngeen demee na ngeen wax ak Firawna wax ju nooy, nga ñëw nag bëgg maa wax ju tàng. Ne ko moo tax du mën a déglu. Kon kii digle, kii kilifa gi nga xam ne mooy digle itam war naa amee melo woowu, mooy la muy wax ak nit ñi, la muy jëflante ñoom na doon lu woyof. Ak rafetal itam war na koo doxalee digganteem ak nit ñi, ak jëflante bu rafet, ak mudaaraat, ak muñ itam. Ndax itam du ceegee li ngay wax it ñëpp dañ ko war a jëfee. Suñu classe gii di waxtaan dangay gis koo xam day wax ab diir, lam doon digle mu di ko romb, nit ñi di ko def. Bu ko def mu mer nag, jàpp nit ñi moom sëñ baaxatuñ, ndax kenn mënu leen digal loo wax. Sëñ bay Jaxate gis nañ am na jamono joo xam ne nit ñi nga gis jëruñoo waxal, jëruñoo defal, loo mën di wax ñuy gën di bon. Maanaam nga xam ne nit ñi moom li ngay wax ak li ngay digal lu ceege dañ koy def fasaase. Moo tax faw nga am na ci ak muñ, wasbir ala ma asaabaka. Faw itam ñu lay ñu maanaam boo dee digle lu baax nekk ci kanam nit ñi ñu xam la, du bokk ak ba nga nekkee yow kese sa biir kër. Faw ñu lay wax itam ay baat yoo xam ne dalay naqari, loolu da nga ko war a muñ. Wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamilan. Sëñ Tuubaa gàttal na ko ci Masaalikul Jinaan ci bayit yoo xam ni gis naa ne yu ko ëpp solo moom ab téere, maanaam war dañ ko waroon beral sax waxtaanu boobu bind ci téere. Mooy li ma wax ne wanzur bi aynayni ilayhimu abad ayni shariatin bi amrin bil huda wa nahyi aydan an jamii al munkari maa iqamati alxududi washkuri ixsaanahum in axsanu wa ayni xaqiqatin bil udri inda shayni wala tuwaaxidhum bima asawka aw manacuuka minhu aw aadawka li annahum fi qabdati arrahmani wa jabrihi fi kulli ma awaani. Maanaam bayit yooyu mën duñ ko mën a leeral ndax waxtu wi dem na, waaye dafa am solo lool te mënta ñàkk ci ki nga xam ne mooy kilifa gi. Faw mu xool nit ñi ñaari bët, Loolu la sëñ bi wax, bëtub sariya ak bëtub xaqiqa. Bëtub sariya mooy da ngay digle lu baax, di tere lu bon, bu xadd waree sax nga def ko. Mooy bu ñu waree dóor nit wala ñu war ko caw, yooyu yëpp da nga koy defee na ko lislaam diglee. Waaye itam bu ñu defee lu baax it na nga rafetlu lu baax li ñuy def. Bu loolu lépp weesoo nag nga leen di xool léeg-léeg itam bëtub xaqiqa, mooy xam ne lu bon lii nga gis ñu di ko def it daa mënta ñàkk ci kaw suuf. Faaw ñu xam ne lu bon it mënta ñàkk, maanaam char mënta ñàkk ci kaw suuf. Fi ne tey boo defaree sa kër gii ba mu jekk, faaw nga def li ñuy wax wanag. Wanag xam nga ne moom bërëb la boo xam ne kenn taamu ko, waaye mënta ñàkk ci kër gi. Noonu la nag yi nga gis ni maanaam iblis mënta ñàkk moom, ndax bu lu woon ak moom nun duñ mën a dem sax ci yàlla. Yàlla dafa amee, suñu borom dafa amee ñaari tur, alhaadi, waaye dafa am al mudil. Al mudil nag turam woowee nag du toog rek di xaar, faaw mu am jeexit. Jeexit ji nag mooy iblis ak mboolem dalal bi nga gis ci kaw suuf. Moo tax loolu it faaw nga xam ne lii daa mënta ñàkk. Mu sooy fay boo gisee ñu yaatu dënn, bët boobu la ñuy xoole, mooy ayni xaqiqati bil usri, da nga leen dogal ngànt, ndax xam ne li annahum fi qabdati rahmani wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allah. Dégg nga, laa tahdi man ahbabta, loolu la yàlla waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala tuwaaxidhum bi ma asawka, maa li ñuy moy ak li ñu lay moy yow bu leen ko jàppe ak li ñu lay lor. Inna alladi yuulika manan aw darar huwa ilahuka taala. Maanaam fi mu ne yow yonente bi suñu borom da ko wax ne ko in alayka illa al balaax, waaye jubbanti yàllaa koy def, yow doo ko def, yow wax rek nga am jottali nit ñi dégg la nag, loolu moom ca jeexit jot ci suñu borom lay bàyyi ko. Loolu nag boo ko bàyyiwul xel, jàpp ne yaay jubbanti, wala boo gisee li ngay wax nit ñi di ko diglu, wala ki nga jàpp ne yaay def jeexit ji, am nga jafe-jafe bu rëy yow boo xam ne yow da ngaa war a dégg nga maanaam seetaat sa bopp. Moo tax bayit yooyu du ma mën a wax lépp, waaye yu am solo la yoo xam ne kilifa gi war na ko bàyyi xel. Maa ngi ca Masaalikul Jinaan. Wërte itam yittewoo yenn mbir yu sew sewaan yi, da war a seet rek la ëpp solo mënu ko yittewoo tey diisoo. Mel na ne almaamur mooy ki ñuy digal, kooku laa war a nekk, waaye mel na ne ginnaaw nodd gi. Waaw, ki ñuy digal moom ci gàttal rek dafa war a topp ndigal. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la ko diglee, sëñ bi noonu la ko digle. Rasulullah àgg na ci tëkk ki nga xam ne moom la ñuy mooy jullit bi, bu jaayanteeg kilifa ak jullit ñi ba noppi mu digal ko mbaa mu tere ko, mu bañ koo topp, loolu dañuy jàpp ne dafa mooy ndigal, te mooy ndigal loolu nee na ku ko def ëllëg yowmal xiyaam boo fa demee doo am aw lay. Loolu tëkk bu rëy la boo xam ne yonente bi moo ko wax ci xadiisu imaam Muslim bi mu wax ne man xalaa yadan min taatin laqiya allaha yowma alqiyaamati laa xujjata lahu wa man maata wa laysa fi unuqihi bayatun maata miitatan jahiliya. Moo tax jullit bi warta juyoo kilifa ak jullit ñi. Kilifa ak jullit ñi nag bu dee ci noonu masalan ci sunu yoon wi masalan mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha masalan, maanaam wala kenn ku ne sab sëriñ waroo juyoo ak moom. Adamul i'tiraadi sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar arbaatu nazamtuha asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amri xaytu wara wa tarkul i'tiraadi mutlaqan. Ma waroo dingat ci sa xol sax, woo malaak ci sa wax mbaa sa jëf, waaye waroo mooy itam ndigal. Suñ borom tëkku na ñi nga xam ne ñooy mooy ndigalul, ndax waxoon naa ne ndigal ci cosaanu ndigal mooy ndigalul suñu borom, jaar ci yonente bi, jaar ci kilifa gi. Te suñu borom wax na ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Dangaa war a rafet njort itam ci kilifa gi itam, moom ki ñuy digal. Yooyu yëpp bëggoon nañ cee taxaw waaye duñ ci mën a taxaw, ndax ki ñuy digal dafa am lu dox digganteem ak ka koy digal, mooy dafa jaayanteeg moom. Jaayante googu yi nag dafa aaje nga sàmm ko, ndax kóllëre la goo xam ne da nga ko war a sàmm, am xàq yoo xam ne dafa dox sa diggante kilifa gi itam. Yooyu yëpp la ci jiitu nag mooy def ndigal, bàyyi tere. Wa xaysuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Waaye kóllëre googu wuroo ko dog mukk, loolu sëñ bi wax na ko. Waaye wax na itam ne ki lay digal nag bu demee ba digal la loo xam ne ak mooy yàlla la moom, bul ko ci topp. Loolu rasulullahi moo ko njëkk a wax: alal mar'il muslimi as-sam'u wa taa'atu fi ma ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyatin, fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taa'ata.
Loolu sëñ bi wax ne wa bil maasi laa tuti maxluqa fa innahu wufiqta lan yaliqa. Sëñ bi wax ne itam ki nga xam ne itam du nit ku baax, li ñu tuddee al fisq mooy ak caay-caay dafa nekk ci moom, nee na kooku bul ko topp mukk, waxuma laa di diglu ndigalam ak di def ay teram. Wala lahu suxbatu fasiqin wala xultatuhu li gayri durrin. Loolu yi sëñ bi wax nañ ci bari, mën nañ cee taxaw, waaye waxtaan jataay bi du ko mate. Gàttal gi mooy yow mi ñuy digal ak ñi lay digal, na nga fexe ba lañ lay digal nga di ko bàyyi xel, ndax dalay yóbbu ci ngërëmul Yàlla. Laa taa'ata lil maxluqi fi maasiyati al xaaliq. Sëñ Tuubaa nee na fa laysa yughnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xid an dalida. Bu dara tax nga topp nit ci loo xam ni dalay jural merum suñu borom, loolu daray àdduna jëru ko, ndax nit ñëpp buñ maasoon mere la te suñu borom gërëm la, ñëkk ko dara. Ñëpp buñ maasoon ànd ak yow it bég ci yow te suñu borom mere la, amoo dara. Wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Noo ngi jégg lu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Ahmadou ci waxtaan wu am solo wi. Mën nañoo wax gàtt na gàttul, ndax liñ ci doon séentu lépp def nga ci lu kawe njort, wax dëgg Yàlla. Ndax ni nga indee tomb bi, indi nga ko ci anam bu yaatoo yaatoo yaatu boo xam ne sax foogee wuñ ko woon noonu, wax dëgg Yàlla. Ndax tàmbalee nga ko ca kaw di wàcc ba mu agsi ci suuf mbam leer naññi. Ndax leeral nga jëmmi ndigal fan la cosaanoo, mooy ndigal sunu borom tabaraka wa taala moom moo koy def, moo koy joxe. Ñeneen ñi ñëwaat ñëpp dañ ko caa wuutu, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko wuutu ci kaw suuf, ñoom ñëpp dañoo wuutu sunu borom ci di ko jottalil ay ndigalam. Loolu day wane ne kon ndigal lu ama am solo la. Kon anam boobu nga indee tomb bi, anam bu yaatu la boo xam ne leer na naññi naññi te am na solo lool. Wane nga tamit ci biir tomb bi ne ndigal mbirum sunu borom tabaraka wa taala la, waaye tamit am na ñu nekk ci kaw suuf ñu koy jottalil sunu borom tabaraka wa taala. Waaye nag am na ñoo xamante ni bi ñoom déggee wuñ ko noonu, jàppee wuñ ko noonu, ba tax ñoom dafa mel ni ci nekkiin seen nekkiin ci kaw suuf wàllu kilifteef joxuñ ko solo, joxuñ ko yitte, ba tax mu jural leen musiba yam leen jural. Wane nga tamit ci biir waxtaan wi ne almutasawifa muy ñi nga xamante ne bi ay sufiyanke lañ, li ñuy ràññu ko ak ñeneen ñi mooy ndigal. Kuréel yi nga xamante ne bi ay mutasawifa lañ, li ñu ràññu ko ak ñeneen ñu dul ñoom mooy baatum ndigal. Te loola tamit ña ngi ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am njàngalem lañ wëyal, wuute ci ak ña nga xamante ne bi ñoom jàppee wuñ ko noonu. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu indee lislaam dafa woote ne kaay leen jaayante, ñu ñëw jaayante ak moom ci as sama wa taa, ci digg dégg ak topp, luñ la wax nga def ko, luñ la tere nga bàyyi ko. Moo tax kon suufiyanke yi biñ ñëwee ñoom it ci yoon woowu rek lañ jaar, loola rek lañ yeesal. Bu ngeen gisee Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mi nga xam ne mooy sunu bunt ci lislaam, bu ngeen di jàng ay mbindam da ngay gis ne lu baree baree bari muy tudd baatub jaayante. Jaayante boobu muy indi mooy dafa yeesal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon. Kon loolu tamit lu ama am solo la, muridi ab taalibe di ko bàyyi xel, xam ne li dox digganteem ak sëriñam bi nga xamante ne bi moom moo ko yilif mooy mu koy digal muy def, mu koy tere muy bàyyi. Bu loolu amul rek xamal ne ay jafe-jafe lay indi ci biir àdduna. Bu ñu xoolee jafe-jafe yi ñu am ci jamono yii, te loolu bokk na ci li tax ñu tànn thème bi, mooy dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne mbooloo mi daal kenn ku ci nekk war naa mën a jàng ba xam xàmmee demal boppam. Même bu ñëpp jàngoon xam xàmmee tamit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewut loolu, diglewut kenn ku ci ne dem ak sa bopp. War nañoo tënku ci benn baat boo xamante ne bi moom mooy digle di tere di wane yoon wa. Tënku ci benn baat boobu firiwul ne kooka rek moo xam, waaye dafa nekk lu munta ñàkk ci kaw suuf. Ndax bu amut li ñuy wax fawda mooy am, mooy kenn ku ci nekk da ngay nekk ci sab ruq, jàpp ne yaa am xel, yaa am xam-xam, yaa war a seet lu la neex nga def ko. Te loolu bu amee ay musiba rek La ñuy andil. Loolu nag bokk na ci li tax ñu tànnu thème bi ngir wan taalibe yi ne baatub ndigal, jëfe ndigal, bàyyi ay tere dafa doon loo xamante ne bi ci yoonu tasawuf la bokk, waaye rawatina ci yoonu Cheikhul Xadim. Kon loolu ab taalibe daf ko war a bàyyi xel, xam ne buñ diglee la nga war a gën a yittewoo mooy nga fexe ba ndigal li nga gaaw def ko, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa digle, imtasilul amra bit tasaaro. Saa buñ diglee rek na nga gaaw jëfe ko, ndax boo gaawut jëfe ko rek mooy yaa ngi commencé di jëfandikoo sa xel ba diingat commencé di la dikkal ba la ñu digle yow doo ko def, wala boo koy def tamit doo ko gaaw a def, te loolu ab musiba lay jural murid bi. Moo tax tamit ci biir tomb bi leeral nga kiy digle melokaan yi mu war a mel, muy melokaan yu baree baree bari yoo xamante ne bii melokaan yooyu bu ko yoree dana dimbale taalibe bi nga xamante ne bi moom lay digal, ndax bu yoree melokaan yooyu rek la muy digle taalibe bi dana sawar ci def ko, ndax day xam ne kii di digle de ku war a digle la, kii di tere tamit ku war a tere la. Bari na jafe-jafe tamit yu ñu am ci suñu jamono, kay digle ak a tere xëy na daa nekk ci kanamu mbooloo ma, waaye mbooloo ma gisuñ ci moom qualité yuy tax lu mu digle ñu war koo def. Loolu tamit lu am solo la, ñu bàyyi ko xel, ndax waxtaan wi li tax mu am solo mooy leeral gim leeral kii digle melokaan yi mu war a am, waaye kii toppe tamit melokaan yi mu war a am. Ndax bu ñëwoon rek yam ci kii toppe lan la war a def buñ ko diglee ak lan la war a bàyyi kii digle du wax ay melokaanam, kon bu boobaa day mel ni waxtaan wi dese naa équilibré. Waaye boo ngeen xoolee dafa taxaw bu baax a baax ci kiy digle melokaan yi mu war a am. Melokaan yooyu bu ko amee rek day daal di dimbale ki muy digal, bu ko defee rek bu ko defee digle bu amee rek ki muy digal day daal di jëfee ndigal li ca sensé. Loolu nag bu ñu xoolee Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ak ñi ko wuutu, sunu borom dimbale ne ko ci loolu, ndax ñi ko wuutu moom ci jëmmam ak ñi ko wuutu li ñuy digle lépp bu ngeen ko xoolee mooy digle lislaam, li ñuy tere lépp tamit mooy tere lislaam. Ñu bari nag dañuy jéem a xàjjatle digle lislaam ak lu jëm ci wàllu àdduna. Dañuy jàpp ne sëriñ bi moom maanaam lislaam buñ ko waxee mooy lépp, amut lii mooy àdduna lii mooy àllaaxira. Ci lislaam àllaaxira ci àdduna lañ koy tabaxee, sa àllaaxira sa ëllëg ci àdduna lañ koy tabaxee. Am nag ñoo xam ne dañoo bëgg gëmloo ne sëriñ bi moom li muy digle daa war a doon daal lu jëm ci julleeg woor ak yu mel noonu, nga xam ne noonu lañ jàppee diine. Te diine ci lépp, maanaam lépp looy def suba ba ngoon, guddeeg bëccëg, lépp diine moo koy àtte. Te diine jooju moom nga jël jaayante ak sëriñ bi ci ne ko lépp loo ma digal ma def ko, lépp loo ma tere ma bàyyi ko. Kon buñ jàpp ne sëriñ bi warut di digle lu jëm ci wàllu àdduna, lépp lum digle lu jëm ci wàllu àdduna ci sens bi gën a yaatu nag laa koy waxee, ndax bu diglee lu jëm ci wàllu àdduna tamit loolu mbirum diine la, loola dañ ko war a jëfee topp ko. Te am na ñoo xamante ni dañoo bëgg a tàqale ñaar yooyu ba jàpp ne moom sëriñ bi digle li mu war a digle mooy julleeg woor ak lu ca aju, waaye lu jëm ci doxiinu àdduna moom loola yoonam waru caa nekk. Loola nag bu amee ay musiba rek la ñuy jural sëriñ biy digle. Te wax naa ko léegi, Cheikhul Khadim ak ñi ko fi wuutu li ñuy digle lépp dara génn ci diine, li ñuy tere lépp dara génn ci li diine di tere. Kon ñooña la ñuy digle ak a tere, ña leen topp dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, di ko jëfe tey gaaw ci jëfe gi te bàyyi diingat, ndax loolu bu amee rek ay musiba la ñuy jural. Kon ci tënk daal, ndax waxtu wi jege si na, sëñ Ahmadou daal waxtaan wi def na ko ci anam bu yaatu. Buñ ci bëggoon a duggaat tomb par tomb day mel ni dañuy defaat waxtaan wi, waaye anam yi wi mu ko defee anam wu am solo la woo xamante ne bi yaakaar naa ñi ko doon topp danañ ci jariñu bu baax a baax. Kon li ñuy def rek mooy gën koo sant ci jàpp ak jàppanalam, ndax saa bu ko daara ji soxla ak barab yu mel nii mu yombal ko lool. Te li ko waral rek mooy dafa jàpp ne day liggéeyal lislaam ci toolub Cheikhul Khadim, moo tax mu jee sawar. Waaye li ñuy def rek mooy ñaanal ko sunu borom gën koo dëgëral ci barkeb Cheikhul Khadim, gën koo taxawu ba liggéey bi muy liggéey mu gën koo mën a jooxe. Ndax wax dëgg yàlla waxtaan wi dëgg la, waxtu wi gàtt na lool, naj nañu, waaye nag li ëpp solo ci waxtaan wi jàllale na ko ci niñ ko séentoo woon. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko sant ak mbokk yi fi jiitu yëpp ak mbokk yi teewe jataay bi yëpp ak ñi ñuy topp ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax. Di wane ne rek waxtaan yi dana continuer incha allahu rabbi bu subaak jàmm. Danañ amaat beneen thème boo xamante ne bi dana wax ci wàllu alxitaabu tarbawi as-suufi yi, maanaam wàllu waxiinu mutasawwif yi, seen discours ci waxtaan woowu ci loolu lay jëm. Ku ñuy wax Oustaz Adama Ndiaye moom moo koy taxawee incha allahu rabbi suba ak jàmm. Bu ko defee tamit bu gannaaw suba ak jàmm tamit danañ amaat tomb bu am solo boo xamante ne bii sax moom ngeen gis ci programme bi, ci liñ bind, muy lu jëm ci wàllu addiye, solo gum am solo ci biir yoonu murit, taalibe yi war ko gën a bàyyi xel. Tomb boobu danañ ko jël waxtaane ko, docteur Khadim Sylla incha allah moo koy waxtaane gannaaw suba ci alxames ji, moom it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon li ñuy def rek mooy yemale foofu kàddu gi, di ñaan sunu borom àggali ñu ci 18 ci weeru safar bi nga xam ne moom la ñuy waajal ba tax ñuy def jataay yi. Ñaan sunu borom kàttanal ñu bañ mën koo dundal ci ne ko borom bëggee woon, ñaan tamit tase ci ak ngërëmal borom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Ahmadou, mën ngaa def ñaan, bu ko defee ñu tëj jataay bi.